جاورت بالفرقان ربي المعين، ملكت نفسي وزهزهت اللعين.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxd, wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ki nga xam ne ab yonant amul ginnaawam, ak i ñoñam, ak i saxaabaam, ak liggéeyaakonam ba ak xeetam ba, wala képp ko méngoog moom. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte rek dellusiwaat ak yéen ci lenn ci jagle ak ngëneelu weeru koor wi ñu nekkoon. Yàlla dafa jagleel weeru koor ay ngëneel ak jagle yoo xam ni newul ci yeneen weer yi, ci weeru koor rekk la nekk. Bokk na ci loolu, Yàlla moo def woor weeru koor muy ponk ñeenteel bi ci ponk lislaam, muy quatrième pilier ci pilier lislaam bi. Ni ko Yàlla waxee: sahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqaani, faman shahida minkum shahra falyasumhu. Baqara, aye 185. Mu ñëw ci saxiixu Buxaari yu ak ci saxiixu Muslim, ci xadiisu Ibnu Umar radiyallahu anhuma, mu ne yonent bi nee na lislaam dañ koo fondement ci juróom. Bi ci njëkk mooy seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, Muhammad jaamu bi Yàlla ndawam la. Ñaareel ba taxawal julli, ñetteel ba joxe asaka, ñeenteel ba woor weeru koor, juróomeel ba aj Màkk. Kon mooy ñeenteelu ponk bi. Bi ci toppaat mooy bokk na ci ngëneelu weeru koor wàcc gi ci Alxuraan wàcc, nga xam ne ci weeru koor la Alxuraan wàcc. Shahru ramadan alladi unsila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinatin min huda wal furqaan, aaye 184. Te Alxuraan lu màgg la, lu rëy la, moo ne ci kaw suuf te du mbindeef. Lu dul Alxuraan ci kaw suuf mbindeef nga. Alxuraan nag waxi sun borom la, te waxi sun borom day dellu ci meloom, ci melo sun borom, melo dellu ci jëmm ja. Sun borom wàcce ko ci weeru koor, loolu lu màgg la. Bokk na ci ngëneelu weer wi, sun borom tabaaraka wa taala def ci weer wi guddik laylatul xadr, nga xam ni Alxuraan moo ko waxal boo xam ne guddi googu moo gën junni weer. Bismillahi arrahmani irrahim. Inna anzalnaahu fi laylatil qadr, wa ma adraka ma laylatul qadr, laylatul qadri xayrun min alfi shahr, tanazzalu almalaikatu warruhu fiha bi isni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya hatta matla'il fajri. Kon gis nga guddik laylatul qadr ci weeru koor la nekk, ci weeru koor la nekk, rawatina ñu di ko gën koo dàkk ci fukk yu mujj ci weeru koor. Koy it loolu tamit day wane màggaayu ak jaglek weeru koor, ndax guddi googu weer wum nekk weer woowu weer wu màgg la. Ba tey bokk na ci jagle yi sun borom def woor weeru koor ak taxaw yi ay guddeem ngir gëm Yàlla ak sàkku tuyaaba, muy waral nit ki am aji woor ji am njëggaluk sun borom. Ci xadis boo xam ne wax naa ko ay yoon yoon, xadis boo xam ne muttafaqun alayhi la, Buxaari indi na ko, Muslim netti na ko.
Mu ne ku gëm, ku woor weeru koor ngir gëm Yàlla ak sàkku tiyaabu ji, jéggal ko bàkkaaram yi njëkkoon. Ak man xaama ramadan imaanan waxtisaaban xufira lahu maa taqaddama min zanbi. Képp ku taxaw guddi weeru koor di naafile, Yàlla jéggal sa bàkkaar yi njëkk. Yooyu yëpp ci ngëneeli weeru koor yi la. Waaye bokk na ci ngëneelu weeru koor yi, guddi gu jot Yàlla dana ci goreel ay jaam ci sawara. Ci xadis boo xam ni imaamu Ahmad moo ko nettali, mu jóge ci xadisu Abi Umama, min xadisi Abi Umama, mu ne yonent bi nee na waxtu wu ñuy dog rek Yàlla dana ci goreel ay jaam ci sawara. Al Munzir nee na isnaad bi laa baxsa bihi. Boo demee ci Saxiixu Tarxiib da nga fekk xadis bi al Albani wéral ko fa. Waaye ba tey am na beneen xadis boo xam ne Bachar moo ko nettali, mu jëlee ci min, mu bokk ci min xadisi Abi Sahid, mu ne yonent bi nee na Yàlla dana goreel bis bu jot ci weeru koor ak guddi gu jot ci weeru koor. Moo tax bis bëccëgu weeru koor ak guddi gu weeru koor, jullit bi am na ci ñaan bu ñu nangu. Xadis bi danga ko fekk ci Saxiix Tarxiib, Albani yi wéral ko. Ba tey bokk na ci ngëneelu weeru koor, sun borom def gim def woor weeru koor di far bakkaar ya ko jiitu woon, bu fekkee da ngaa moytu ko bakkaar yu mag ya. Xadis bi Muslim indi na ko. Yonent bi nee na julli juróom ba julli juróom day far bakkaar yi ko jiitu woon, ajjuma ba ajjuma day far la ko jiitu woon, weeru koor ba weeru koor day far la ko jiitu woon. Waaye ci condition nag nga moytu ko bakkaar yu mag yi. Waaye ba tey bokk na ci jagle yi sun borom def gim def ku woor weeru koor ba mu jeex nga boole ci woor 6 fan ci weeru koor wi, da ngay mel ne ku woor sa diirub jamono. Loolu mi ngi ci sax na ci Saxiixu Muslim ci min hadisi Abi Ayyub al Ansari, man saama ramadan summa atba'ahu sittan min shawwal kaana ka siyaami dahri. Waaye yemul foofu sax, weeru koor rek ku ci taxaw ak imaam naafila ak moom, mun ngaa wax naafila ñuy def ci jàkka yi, nga taxaw ak imaam ba imaam naafila ba noppi nga dellu sa kër, dañ lay bindal yoolu ku taxawee guddi gi yépp. Kon naafila ci jàkka yi wala naafila goo xam ne ko def ànd ak imaam ba imaam àggale, dañ lay bindal yoolu ku dundal weeru koor gépp. Moo tax kon naafile yi ci jàkk yi ak ci fi mbooloo yi nekk jar na bàyyi xel lool, ndax saa yoo ko ànd ak ñoom naafile ko, sun borom dalay bindal nag guddi gi yépp mel ni dangaa taxaw di julli. Rawatina nag boo ko naafila ba noppi nga ñëw sa kër naafilawaat naafil sañ son bi wala loo mën ci tahajjud ci xiyaamu layli nga def ko, loolu kon nga del la dana gën a bari. Waaye li ma wax daal xadis la boo xam ne min xadisi Abi Zarin radiyallahu anhu, Abi Zarin alxafaari, Abu Zarin alxafaari, mu ne yonent bi nee na innahu man xaama al imam xataa yansarifa kutiba lahu xiyaamu laylatin. Waaye bokk na ci ngëneelu weeru koor gi rek ku ci umra, ku ci umra, umra mooy dem Màkka def umra, ku ci umra ci weeru koor, umra googu day tolloog yoolub aj Màkka. Xadis bi Buxaari nett na ko, Muslim nett na ko, muy xadisun muttafaqun alayhi, ñu solo ko jële ko ci Ibnu Abbas radiyallahu anhu. Nga xam ne ku xadis boobu yonent bi doon na ci wax benn jigéen ci ansaar, lu tax ajoo? Mu ne ko ñaari giléem lañ am. Ba àgg ci yonent bi ne ko naa amoon na ngànt pour mën a dem. Ba àgg ci yonent bi ne ko bu weeru koor ñëwee na nga umra, ndax umra ci weeru koor day tolloog yoolub aji Màkka.
Kon weeru koor gis nga mi ngi noonu, ay jagle rek moo ci ne, ay ngëneel rek moo ci ne. Koor day dem bànneex, ndax xam ngeen ne regg ak naan ba màndi ak njoññoon te jigéen ñi, loolu day poussé bakkan ci càggante ak mooy Yàlla. Lekk ba suur moom itam day tax xol bi du mën a xalaat, làmmiñ bi du mën a tudd Yàlla. Lekk gu bari ak naan gu bari ak bànneex yu bari dafay wowal xol. Te gis nga kon yëpp koor da ci musle. Diir bi ngay toog ci bëccëg bi lekkoo naanoo, loolu day leeral sa xol, day waral sa xol dund, day waral xol bi wowoon dañ, waaye day xatal fi saytaane jaar. Saytaane day jaar ci doomu aadama fi deret di jaar. Koor nag day xatal loolu, foofu saytaane jaar dafay xatal, di damm bànneex ak mer. Koor day tax nit ki am al iraada bu dëgër, na mel gu dëgër. Nit ki mar xiif muñ, te bakkanam, te bànneexam. Loolu day may nit ki bu ëllëgee mu am décision, mu am nameel. Kon koor dafa am solo lool. Gis nga day wane équilibre bi am ak lislaam ni mu amee solo, nga xam ne moom ñëpp la ci yemale, ku am alal keek ku ñàkk ñëpp la war ci ñoom. Koor it bokk na ci njariñam, société bi yëpp di feeñal ak jaamu Yàlla. Nga gis jullit ñëpp penku ba sowu ñu dajaloo ci weer wi. Kon weer la loo xam ne jaamu Yàlla na ciy feeñ. Koor tamit day yar bakkan ci nit ki, yar bakkanam ci mu sàmm kóllëre. Ndax ki nga xam ne dafa sàmm kóllëre ko dox diggam ak boroomam, sàmm ay ndigalam, kooku rek moo mën a doon nit ku am ku foor ci liggéeyam, ku am ku wóor ci liggéeyam. Kon gis nga koor mu ngi noonu. Koor dafa baax ci xol. Koor dafay setal deret ci cholestérol ak xeetu diw yu bon yooyu. Koor dafa baax ci foie. Koor dafay tax mbàq ki noppalu. Koor dana musal nit ki ci obésité ak feebaru jabet, ak dana musal ci rhumatisme. Baax na sax ci ay roño. Koor it day faj sax tension buy yéeg. Kon daal léppi koor njariñ la, lépp gëneel la. Kon mbokk yi, mën nañu yem fii ba jataay bi di ñëw, ñu woy ak yéen ci leneen ci koor ak lu aju ci koor ak lu jëm ci wàllu koor. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.